Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bu ñu sant Yàlla bu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant képp ku fi teew, di leen nuyu, di jiital ci nuyoo bi ñu Yàlla jiital ci barab bi, muy suñu wayjur, suñu baay Alaaj Abdoulaye, di ci teg suñu baay Alaaj Moodu, di ci teg suñu mag Alaaj Abdoulaye Cissé, di ci teg Alaaj Ahmad Almasour, Alaaj Fatou Dramé sëñ Daara, di ci teg al imam akbar góor gi Sirif ay dara fa tabarakallaa. Ñu ngi nuyu ñëpp, di gis nañ mbokk yi fi nekk yëpp, di leen nuyu, di leen siyaare. Di nuyu ci gën ki gën a nekk bopp jotaay ci dëkk bi, di xalifa Tafsir Samba Raxi, muy suñu baay Alaaj Keba mais bàyyi ko ba Gajo, nga xam ne tey fii ci àdduna ci kaw suuf moom mooy xalifa Tafsir Samba Raxi. Mboolem sët yi fi nekk ba sëñ bi fi bàyyi ko bu yàggul sax, ndax sëñ bi ak bàyyi koom du mos a yàgg, day bees saa su nekk. Moom moo doon magam, bëggoon sëriñ bi lool. Kon suñu baay jooju noppi dégg du, waaye njabootam gi ñu ngi wax leen ñu ngi koy nuyu, di ko siyaare, di nuyu mbokki tund wi yëpp, waa Kër Ma Jibel. Suñu limee dañuy juum, waaye su mën a mbayeen nga ñëpp dugg nañ fa tabarakallaa. Ñoom lu xew ñu dikk, ngénte lu mën a dañuy dikk. Di nuyu waa Kër Ma Dikke yi, di nuyu waa Cant yi, waa Busuraay yi, waa Bayt yi, wala maanaam waa ñii leen sax, ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Waaye ñu leen di nuyoo nag, di leen nuyoo ci turu sëriñ bi, ndax man lii may wax moo ma jox ndigal na ma ndax am nga kàddu. Ma ne ko dit, man sama kàddu sa ndigal rek. Soo ne ma waxal ma wax, su ma naroon a wax musal ndigalam dana ma may ba du ma wax musiba. Kon man ndigal si laay waxee ci ay kàddoom yoo xam ne moom dafay cant képp koo xam ne ñëw nga ci bis bi. Bu la sëñ Baay tuddee, bu la tuddut, su ma la tuddee, su ma la tuddut, xolam ak bëtam gis na la, nuyu na la. Di nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di sant Yàlla bu baax nag ci bis bi, ndax bis bi bisu sant la. La in sakartum la azidannakum. Yaakaar naa su ma juumu ci jàngkat yi loolu la ñuy wax. Ni mu nekkee bisu cant nag, mooy cant koo xam ne nekkatu ci kaw su di ko dund, kooku mi malaa bu ñu sant ko. Waaye sant it ñi fi nekk, muy suñu kilifa yi, sant it li nga xam ne mooy daara daayira Nasru wal Iana muy ak daara Alaaji Usmaan Dramé ci kanam. Daayira la, am na ñuy teg ci daayira bi, am ñuy teg ci daara Alaaji Usmaan Dramé ci kanam. Ñooñu ñëpp sëriñ baa ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax, seen taxawaay ci daara ji ak seen taxawaay ci kër gi ak seen yitte ci kër gi. Ku lu weer dañu indi dara ci kër gi. Dëgg la nag, lim nañ liñ jox sëñ bi, waaye ñoom bu ñu ko jëlee ba jox ko sëriñ bi, ñoom leeru leen amu dañoo am njott bu rafet rek, waaye xamuñ fu ko sëñ bi dugal. Ñoom ñi ko joxe, joxe nañ ko am njott bu rafet ne defal na leen ko ci daara yi, waaye ñoom xamuñ fu ko sëñ bi dugal. Su ngeen bëggee xam fu ñu ko dugal nag, man mii ngeen koy laaj, ndax néeg day am bunt, te man buntam laa, nëbbul ma dara. Bi sama baay wàcc liggéey léegi, ñaar dërëm sax bu ko ci dépassé dana ko bind ci kay bi, ma ñëw mu toog moom ba ma dikk néegam, mu ne ma lii laa bind. Lépp lu mos a ñëw man teg naa sama bët, war na ma ko. Day def ba def alalam. Moo tax li sëñ bi doon naan gars yi dañoo yéex a joxe, dañuy joxe comme noonu daan joxe, waaye dañoo yéex nag, waaye dañoo tolloo doole. Waaye moom dana la dem ba dépasse bi jeex mu wutuñu ci. Léeg-léeg li daara ji indi balaa yegsi moom dafay jeex tàkk, loolu moom na ko daara ji seede. Xam naa bëggul ma wax, waaye li daara ji indi balaa yegsi day fekk mu jeex. Loolu moom bor lay doon bu ñu koy réglé. Su ko defee ñun ñu continuer si mission dox. Lu mos a dépassé, ma nekk Dakar, ma nekk fii, du muum ci tool yeeg, ci jur geeg, ci taalibe yeeg. Ata taalibe buy dugg ci daara si sax dana ma wane ma diw de indi na fi doomam, nangam la bay ko, nangam nangam la wax. Soo doyee ku ko bett xëy xëy rek jël indi lu mu gàtt gàtt bu mu fi new dana ma woo téléphone naa ku fi ñëw léegi bett ma, waaye dafa indi ab gune luy sa xalaat. Te xam naa su ma ko doon baal it mu ba, ndax doole na sama xalaat, doole na sama xalaat tax mu mën maa jox micro. Kon ngeen yëg ne li ngeen koy jox, man mii maay ki leen koy seedal, te bu ma ko waxee fii fu mu mënta jaar, bu dee du dëgg danaa ko waxat yow ma xiyam. Te taalibe kenn du ko waral at te gisoo ko ñu jox alal lu jëm ci ndongo daara, nga wut foo ko jaarale ren ba déwén mu jig la, doo waaja. Kon waaja nga. Kon lépp luñ ko mos a jox, wallaahi wal yawmi maa ngi koy waat, sama dooma toog nii. Léeg-léeg nga dégg ñu naan man mu doon fen ruus naa ko, waaye man dama ci du jaar, man ba naan ruus naa ko, du ma ko def, kenn jarlu ma.
Lu ngeen ko mos a jox rek def na ko ci. Ni mu leen gërëmee yéen daayira bi moom, li ma ci wax mënu ma koy wax. Léeg-léeg dañuy wax téléphone, mi ne ma gars yi jàmbaar lañ de. Ma ne ko waa jàmbaar lañ bu baax, waaye am na yeneen daayira boo xam ne bokkuñ ak yéen. Su ma la nee daayira la, parce que ñoom ñoo jël seen jënn jëmm daf ko daayira. Ma jiital ci kan? Suñu bàyyi la Abdoulaye mi bi sëriñ bi wàccee liggéey bi la, weer wu nekk lu mu jox baay baay wax.